Léegi sama micro bi ngeen bàyyi ah, loolu war ngeen ko def, war ngeen def.
Mbokk yi, ñu ngi fii ci société urbaine boobu léegi nag jëm ci audition ki nga xamante moom mooy le doyen Doudou Wade. Nous sommes avec Abdou Karim Gueye ak fi nga xamante moom nga xam ne moom kii moom mooy jiite li nga xamante ni moom mooy ok collectif kii Le peuple, ok Abdou Karim.
Du peuple. Di leen ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum.
Abdou Karim, lan moo nekkoon tey taxawaayu tey ci wetu ki nga xam moom mooy doyen Doudou Wade?
Waaw, bon, suñu taxawaay fii mooy suñu taxawaay bi nekkoon bi ñu interpellé Sonko rek, mooy suñu taxawaay bi ñu taxawee bi ñu interpellé Pape Alé Niang, mooy suñu taxawaay bi ñu taxawoon bi ñu interpellé Guy Marius Sagna, mooy suñu taxawaay bi ñu taxaw bi ñu interpellé, bi ñu interpellé, bi ñu interpellé. Donc si loolu lañ nekk rek, c'est-à-dire ñun dañoo nekk fii pour xeex injustice, c'est-à-dire la justice, liberté dafa liberté au fait kenn du ko foowee. Léegi nag xam nga bu ñu demee ba parti bu mel ni Pastef di jàpp ay nit ci ay délit d'opinion, di leen arrêté, ku mel ni Doudou Wade, mag bu am 80 ans, nga téye ko fii di ko tardel ci ay jataay yoo xam ne Sénégalais yi tal nañ leneen. Sénégalais yi am nañ yeneen priorité. Sénégal métti na, nit ñi lekkuñu, naanuñu, sonn nañu, économie réew maa ngi màbb. Am nañ yeneen xam yeneen lu ñu war a tal lu dul ne fii di xool ku wax lii ak ku wax lee. Man je pense que loolu la quoi. Et gisuma fi lu jar lii nii, cette arrestation là ak yi ci nekk, gisuma ko fi quoi. Donc waaw, c'est-à-dire xam nga dama ne dafa am lu ma jiital, dama ni ak le régime de Pastef war nañ mën a arrêter nit ci lu ne ba mu des loolu, c'est-à-dire attaquer ay institutions, ay appel à coup d'état yooyu. Mais li ko Ousmane Sonko def, kenn mënu koo def ci maanaam histoire du Sénégal, mosu koo def. Te Père Doudou Wade ñemewul wax li Ousmane Sonko wax, xalaatu ko sax. Te bi muy wax ci ay contexte la waxee. Léegi nag li mu wax, fond wax bi, ku nekk am noo koy interpréter. Mais est-ce que généraux yi ñoom seen bopp daa baaxul, wala dañuy dégg appel à coup d'état rek ñu daw nangu pouvoir bi, wala lan la? C'est que yooyu yëpp daf ci am solo quoi. Sénégal du dëkku caaxaan. Sénégal fii état moo fi ne. Déjà loolu mooy problème mu Pastef sax. Sénégal état la, état boo xam état yu forte, institution yu forte ñoo fi nekkoon, yoo xam ñoom ñoo ko commencé woon yàq. Te mi ngi commencé formé waat, ñi ngi commencé comprendre ni ñoom mënuñu. Léegi nag bu ñu yaakaaree ni ñoom réew mi dafa nekk réew moo xam ni day tëb rek am coup d'état wala armée bi dañu fi nekk, armée, l'état du Sénégal, les généraux là, l'armée sénégalaise moo mag état. Li gars yi di wax nekkuñ si yooyu. Donc li ñu bëgg ñu wax ko mu nekk débat bi mooy nu ñuy def ba réew mi nekk réew mu mucc ayib, ñu nekk ci nekkin bu mucc ayib. Sénégal dafa metti, dara doxul, ñu ñaa ngi sonn. Benn liberté d'expression bu ñuy wax, par exemple keroog CNRA dafa wax si Bara Ndiaye, bi Bara Ndiaye di attaqué Diomaye, président Diomaye, di dugg ci vie privée président bi. Mais CNRA dafa génne benn kii arrêté, def arrêté xam mise en demeure, daane Bara Ndiaye bu mu demee si plateau yi. Juste loolu la, mise en demeure CNRA rek la. Lan la ci justice def? Lan moo si xew? Lan moo tax mënuñu def mise en demeure ne pa bi bu mu ñëwati si télé bi?
Si bokk na parce que man dafa dugg ci affaire coup d'état quoi.
Mais yow, contexte yi, Diomaye institution la. Coup d'état bi kan la ci kaw kan lay dal? Coup d'état bi tax ñu arrêté, ñu ne institution la, non du institution yi la wax. Loolu ci kaw kan lay dal? Ok, Samuel Doe bi, Samuel Doe xam nga nu ñu ko def, xam nga saltaale nu def, fekk ko ci palais bi, takk ko ak costume, xotti ko, takk ko, diri ko ba ci benn magasin, dugal ko fa, ñu koy filmé muy dagg noppi. Loolu la Sonko waxoon nañ ko def Macky Sall, interpellé nañ ko. C'est-à-dire am na yoo xam ne dafa laaj tolérance quoi, ñu avancé. Cautionné wuñu yooyu nag de, cautionné wuñu yooyu de.
Responsabilité ak propos yi retenus aussi.
Non, c'est-à-dire dama lay wax benn affaire, man du ma wax loolu man. Man je vais pas le dire, mais waxuma dama koy cautionné de, mais dama ne est-ce que loolu war na nekk débat buy tax ñu a toll fii nii? Am na yoo xam des fois pour man ay détails la quoi, dañ ko war parce que Sénégal moo am yeneen priorité. Loolu kese rek moo am solo.
Ki wax te nekkoon na ancien président parlementaire.
Bis nga am tuuti waay.
Parlementaire nekk ci assemblée, nekkoon ci assemblée nationale. Est-ce que jàpp nga ni doyen Doudou Wade ñu koy dégg ci ay kàddu yoon noonu, yow loolu?
Non, c'est-à-dire man waaw, ok, léegi premier ministre du Sénégal bi ñu ko déggee ci kàddu yooyu, loo si wax yow?
Boobu tax Ousmane Sonko opposant la.
Waaw, non, c'est-à-dire bari ki dem Ousmane Sonko taxaw Maroc di clash justice magistrat yi en étant premier ministre, ne magistrat yi c'est des corrompus, dañ leen Macky Sall dafa leen jox ay terrain. Loolu la ngeen si wax léegi? Nga may wax ay Doudou Wade boo xam ne mag la, am na 80 ans, nga xam ne diine l'islam sax toppatu ko dara, l'islam sax toppatul Doudou Wade dara. Mais nañ avancé quoi, ñu lijjanti Sénégal.
Mais ci convocation bi keroog xanaa bi Pape Ngagne Ndiaye ñëw na dignement daal di wuy si convocation bi, après dem ñibbi. Mais Doudou Wade ñu def ñaan convocation bi jot na kook mu ni jotu kook ba coolu ba am ci loolu. Yow yàgg na laa convoqué, mais mosoo daw, da ngaa mos a ñëw taxaw imposé wu.
Dafa daw, ñëw na wala ñëwul?
Non, ñëw nga tey.
Mais moom ñëw na wala ñëwul?
Mais keroog.
Keroog kañ la woon?
Ajuma.
Waaw, dafa am loo xam dafa nekk fii, ñu nañ ko xam. Doudou Wade ancien politicien la, xam na dañ lay woo vendredi, tëj la vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu soog lay defere wala ñu soog lay entendre, nga tëdd fii rek. Moom il est intelligent, am na expérience, day dem tëdd këram ba lundi mu ñëw, lundi lañuy liggéey liggéey.
Kon c'est fait exprès kon.
Xaw ma sama xalaat laa, bu doon man ni may def, man bu doon man ni may def lu man nañ bàyyi kii mag la quoi. Sénégal am na yeneen, Sénégal jàmm lañ tal ak lu ñu lekk. Ñun dañoo xiif, Diomaye ñun dañoo xiif, Sonko ñun dañoo xiif, taluñu ay jàppaate ak tëjaate. Jërë ngeen jëf, wasalaam ala rasulillah, yaa ngeen jëf.
Ay garde corps.
Ñaata minute la yow?
Lii est-ce que matu sax 5?
Mais mi ngi def ah mi ngi def dem. Génn leen balaa ñuy dagg suñu live bi. Génn leen, xale du wax ci live ñu ngay dagg de, ñu leen signalé Daouda, ñu leen signalé de.
Daouda, dugg si yooyu.
Ñu leen signalé de.
Chaque jour moo ko, chaque jour moo ko. Faa nga kii, faa nga conscientiser wu, ba nga commencé conscientiser wu. Commencé conscientiser wu. Café gi la kay.
Moo ma jaaxal, man dama gis saxaar, gis café.
Waaw.
Te saxaar boobu noonu du saxaaru café.
Saxaaru la, saxaaru la.
Ma xool sa loxo bi. Ah, bopp la. Ma xool yow sa loxo bi. Non, dama koy utiliser nag.
Wax naa la ko.
Man dama koy utiliser sama rak ji bosam, man tout le temps su ma wàccee ni moom lay jël. Sama rak bu góor bi. Lii du dara di. Mais nag bàyyi naa ko, dégg naa baaxul.
Yow xuma loolu.
Non, sauf ça yàlla tere.
Moo tax ma ay caméra yu baax la.
Parce que Serigne Touba bi ma yaakaar. Teg ci Sonko.
Non, xam na daa mu ma ko posé. Lu ma ko posé man ak moom. Waaw, dëgg la. Police laa ko wax ko nee na utiliser yi, ma ne ko man police yi ma ko nee ma déedéet. Te si barki Sëñ Touba ak Ousmane Sonko
Ak Sonko.
Sonko ngay waay.
Sonko sëriñ la léegi. Li de matu sa 5 minutes yow. Moom lu mu wax matu sax matu 4 bi, est-ce que mat na sax? Dama ko enregistré nii rek. Ah.